Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Tey c'est un jour spécial pour la presse sénégalaise, ndax ki nga xamante ni vraiment émission mi jooyloo na ku ne, Ndeye Coumba di suñu sista, ñu koy souhaiter heureux ménage. Moom lañ doon takk tey. Ah, ñu fekk fi ay ndaanaan, bokk na ci buur, macha Allah, moom tamit muy def liggéey bu am solo ci wàllum cinématographie, ci wàllum théâtre. Buur, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi dolli siyaare bu baax a baax, di nuyu aussi les internautes qui nous suivent à travers chaîne YouTube bi. Di leen wax nii rek tey dañoo mbégte ci ñëw fii kër Mame Coumba Dia, ndax Mame Coumba suñu xarit la, suñu xarit la, waaye suñu confidente la. Ñuy waxtaan ci lu bari. Mu doon nit koo xamante ni aussi elle est très ouverte. Mame Coumba Dia, elle est entière. De la même façon bi nga koy gisee ci télé bi, muy def ay émissions, li mu nekk une personne boo xamante ni dafa sensible par rapport aux souffrances des autres, noonu la mel dans la vraie vie. Donc lii tey ñu ñëw, wax dëgg Yàlla, ñu war ko maye, dañ ci kontaan bu baax a baax a baax.
Kañ la la annoncé nouvelle bi?
Waaw, elle m'a annoncé la nouvelle, je pense le lundi ou le mardi. Bon voilà, comme wax dëgg Yàlla wax ma ko ba pare aussi, elle a tenu à ce qu'on soit là. Bu ko sàkkul woon sax dañuy ñëw. Maam Coumba, buñ ko doon mayee ba Congo Brazzaville, ñun dinañ Ma ne kon bàyyi naa foofu, buñ doon dem Nicaragua, dinañ dem ba Nicaragua assister mariage bi, te duñu jàll États-Unis, dañuy ñibbi Sénégal.
Sori na de, buur.
Waaw, pour te dire rek en fait le lien vraiment précieux bi nga xamante ne moo am suñu diggante ak moom. Et c'est fraternel et c'est réciproque. Ni ñu ko bëggee noonu la ñu bëggee. Maam Coumba amul fenn foo koy tuddee fu mu jaar fu liggéey fa ñu wax la dara lu ñaaw ci moom. À chaque fois on a toujours un bon témoignage sur elle. C'est que nit ku baax la, elle est entière, ba pare di jël alalam di ko may les artistes. Waaw, loolu lu am solo la, surtout ay moroomu jigéenam. Donc nit la koo xamante ni daal vraiment man xam naa ko bu baax a baax. Te li ma jot a xam ci moom lu ci bari mooy nit la koo xamante ni vraiment c'est une personne sociale. Borom këram bi ko am tey jii, wax dëgg Yàlla, am na soxna su baax. Am na soxna soo xamante ni soxna su am diine, ndax loolu lu am solo la. Waaye soxna su am yërmande aussi. Te loolu ku ko dajale ci soxna rek ak fii jamono ji toll, waaye ak soxna su xam boppam. Waaw, loolu ku ko dajale, wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne am nga soxna bi ñuy wër ci biir kër moom ngir mu mën la teel sa njaboot ëllëg.
Alors borom këram, am ngeen occasion gisante wala ngeen déggante?
Ah non, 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 jotuñoo gisee, jotuñoo xamee, dégg nañ ko rek. Waaw, mais jotuñoo xamee. Dégg ni moom it ku baax la. Waaw, ndax Yàlla daal damaa gëm ni ñu baax rek lay boole. Waaw, te boole na ñaar ñu baax. Yal na leen cat seexlu, yal na leen seytaane sori, yal na leen lu baax fëgg. Seen diggante bi aussi Yàlla dogal ci njaboot bu góor ak bu jigéen, ñu juddee nekk ay jullit ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moom wax dëgg Yàlla dégg nañ borom kër bu baax la. Di ko dénk nag suñu xarit, suñu sœur, suñu yaay. Waaw, parce que yaayu Ndiaga Dieye la. Di ko dénk, wax dëgg Yàlla, di ko wax ni ko daal ñu ngi koy jox koo xamante ni lu bari la ci ñun, waaye moom mi ngi ko jox am nañ yaakaar ci moom, ndax wax dëgg Yàlla fa mu baawoo ak fa mu bokk.
Chaise royale am bi toog nga ci def émission Confidence. Émission bi, lan nga ci gën a retenir?
Bon, li ñu ciy retenir mooy li Sénégal yi retenir déjà, parce que ça lui a valu le trophée. Récemment rek dégg na ni wax dëgg Yàlla nekk na meilleure influenceuse. Wax dëgg Yàlla ñu jox ko raaya, te du moom rek mooy journaliste au Sénégal. Commencé une émission boo xamante ne à l'espace d'un an matu ko sax, xëy na nga xëy am ci raaya ba pare am ñeneen ñoom te ni elles sont professionnelles ou ils sont professionnels nekk dans le milieu. Loolu day wane ni nag moom qualité liggéeyam, day wane fullaal gi mu jox liggéeyam, day wane sellal gi mu jox liggéeyam, mais professionnalisme aussi bi mu jox liggéeyam. Donc émission Confidence, moi personnellement je suis passé par là-bas. Émission la bu am solo boo xamante ni dina permettre au-delà en fait tout simplement au-delà barrières yi nga xamante ne mooy am au niveau du petit écran bu téléspectateurs yi di am ak l'acteur, dinañ mën a am benn espace boo xamante ni acteur bi day ñëw exprimer wu, wax un peu vie mu wax jaar-jaaram, ñu gën a xam nit ki ni seetaan kan la. Parce que l'acteur, c'est pas un génie, hein, c'est pas un demi-dieu, nit la rek comme ñëpp. Donc day am jaar-jaar comme que lay seetaan ni mu amee ay jaar-jaar. Donc day baax ñuy xam nit ki vraiment li mu traversé, Te loolu lu am solo la. Moo tax souvent nga gis nit jaar fa daal di jooy, ndax day wane rek humanité bi nga xamante ni moo nekk ci nit ki. Te loolu vraiment c'est à travers émission am ci la feeñee. Li ci gën a am solo nag mooy dafa def émission te deful imitation, dafa andi lu bees. Donc loolu nag ñu ngi ci remercier, di ci féliciter, di encourager Sene People, ndax ñoom ñoo am xalaat boobu, ànd ko ak moom, et ça a été vraiment une grosse réussite.
Merci beaucoup, Bour.
Merci à vous.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërë ngeen jëf.
Merci.
Jërëjëf.
Yóbbante Yàlla wóor, soo bëggee mu def ci sa ndab, soo bañee mu def ci sa ndab, yóbbante Yàlla wóor. Xanaa ku ma neexu leenam man ci may wayal doomi garmi la, amul juddu amul taar mu yëg kii. Ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Kumba, am na lu fi xew tey ma wax la ko. Yóbbante Yàlla wóor, soo bëggee mu def ci sa ndab, soo bañee mu def ci sa ndab, yóbbante Yàlla wóor. Xoolal Kumba, am na lu fi xew tey ma wax la ko. Xam naa ne dara weesul, kuy foog ne dara wees na danga juum, dara weesul. Ah, kuma ma ne teral sa ndey bu dee joxe barke, bilay sagal sa ndey bu dee joxe barke. Kumba, tey ma woy la wane la ndaxte maa ko man. Nee na la aboo juddu aboo taar. Kumba, bokku diggu tool taxu yamu daga, bokku diggu tool taxu yamu daga. Gis nga maa la man, kenn du ko wax ndax ku ne xam nga ko la man. Ku jambu lem macc sa loxo, ku jambu lem. Ana mbaaw mbaaw, madam Ngom Ruju Fatou bi, tey maa lay woyal. Xanaa mbaaw neexu leen ba nga riisee doo tey. Xoolal, tey maa lay woyal, réew mi doo fi ñaaw. Xoolal, tey ma wax la li ma neex ci yow, tey ma dee la li ma neex ci yow. Xam nga lu mu doon? Nit ko baax, nit ku yiw bi nga doon. Am nga ngor, am nga jom, yaru nga. Xoolal, man ki may jiit doomi garmi la. Ah, bilay ras.
Sama waa ji laay waay Tanor Jaay sa baay, Tanor ay sa baay maam Kumba. Picc picc ndóobin, picc picc ndóobin, ramatu de tey naawandoo, picc picc ndóobin, bëgg yëg a koy fay. Yaa ma bëgg looloo, yaa ma bëgg looloo, yaa.
Du moo tax ci kaani ba mu saf kaani, nga gàdd sa ileer dem sa yoonu tool di bay, nga fekku ndox ci sa yoonu tool bëgg koo doxal, di nga yàq sa ileer ak sa yoonu tool. Ndox mi du tuuxu lu guy gi rëy rëy gi fay ndeyam xam naa sax maa yaa ngi dee alab lebu. Lingeer la maam Kumba ja lingeer la. Ay waay lingeer la maam Kumba ja lingeer la. Lingeer nga lingeer nga maam Kumba ja lingeer nga. Ay waay lingeer la sama waa ji lingeer la. Dafa yaay ndey siin, dafa yaay ndey siin, dafa yaay.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.